Tolluwaay, ràññeef, xam-xam, jàng ak jëmukaay bu mucc ayib, bari itam ay yaakaar yoo xamante ni mën na jib ci jëmm, nekk gone gu ñu bari am yaakaar ci moom, yàgg wane jaloore waaye taxawaay bu am solo jëm ci wàllum njàng, ndax titre yi nga xamante ni jot na ko gañe ba Sénégalais yi ñëpp am ci considération waaye jox ko cër bu am fulla ak fayda, tax tollinam ak lu ko mën a jëmale kanam ñëpp di ko ci ñaanal ndax yéene bu rafet. Dooree ci taxawalin bi mu jot am depuis muy door njàngam ba fi mu toll ndege ni. Kàddu yi ni mel buñ ko yëkkatee jëmale ko ci doomu aadama, xel yépp day dal di dem ci Diary Sow, di juddoo ci dëkk bi la di Malicounda, nekkee foofule ci Mbuur, ci 17 ci weeru satumbar ci atum 2020. Moom mi li nekk xale bu ndaw am lu toll ci 20 at. Moom Diary, jaar-jaaram, njàngam, loolee lañu fas yéene mbokk yi indi leen ci ab jàngat bu am solo. Dooree ko fa nga xamante ni foofee la ko daal di commencé. Moom moomu li ginnaaw bu muy nekk ab xale bu ndaw daal dina ràññeeku ci li nga xam ne moo di wàllum njàng, car macha Allah, am taxawalin ay jéego yu am solo jëm ca fa nga xamante ni fa la dooree, ndaxte ginnaaw déjà ci atum 2017 dong ci la daal di rek nekk meilleur élève bu Sénégal ci bi nga xamante ni ñu ngi ko doon daal di rek amal laataa ñuy dugg ci wàllum concours général bu atum 2018 ba 2019, te moom mi mu daal di ko gagné. Moom Diary Sow door na waaye tamit teel a feesal li nga xam ne moo di CV mu mucc ayib lool, am tolluwaay boo xam ne bu jëm kaw la ci bi muy am daanaka 19 at. Ci lu ñëwal fa li nga xam ne moo di ca Kër Madior ci diwaanu Mbour, fa mu daldi rek doore lu ñëwal li nga xam ne moo di cycle préscolaire am ci sixième ba ci troisième, noone ci cycle élémentaire ba ni muy passé ba ci Dakar. Noone tamit la daldi rek amale njàng mu am solo ci atum 2014 ak moyenne yi nga xamante ni daal dina ko fësal ci atum 2015 ba ci 2016, mu nekk loo xam ne lu mucc ayib la, toll ci 18,55 ba ci sax lu ëpp daanaka 18 ak lu teg sur 20. Moom moomu la sax tamit lycée excellence ba nga xamante ni moo di ba nekkee ci diwaanu Diourbel te mu daal di fa jaar. Moom Diary Sow lépp la daal di raafale, darul bàyyi lenn, lépp daal dina ci wane boppam, waaye tamit bokk ci ay matières yu bari te wuute, mu ci SVT, français, espagnol, anglais, histoire ba ci géographie. Loolee yëpp daal daanaka car macha Allah doomu Mbuur bile am na ci taxawalin bu am solo, waaye di ko boole ak moyen yoo xamante ni néew na lool nit mën ci duut baaraamu tuuma wala sax na duut ci baaraamu xeeti xelaat wala sax am biccoo ak mbaaloo. Tey jii mu mel ni daanaka moom Diary Sow moomu li nekkoon li nga xam ne moo di daanaka rêve bu mu amoon, moo di rek lu mu mësoon a bëgg laata muy nekk ndaw, daal dina ko matal. Loolee daañ ci dellu si waat. Scientifique bi nga xamante ni moom moo daal di nekk ci ndorteelam, daal dina ko jëmmal ci li nga xam ne moo di ci commencement am lii lee di jàngam, waaye caractère ak tamit envie, ambition bi nga xam ne dina koy fësal ci jëmmam, nekk loo xam ne néew na kuy doon ndaw jëm ci wàllum njàng di ko daal di am ngir rek ci ëllëgam. Moom daanaka ci li mën jàpp mooy que ni rafetaay, taar ak xel bu mucc ay lépp ci lim koy jëmal rek moo di wàllum gëstu ngir indiwaat loo xam ne moo koy yóbbee kanam, ba ci sax nag lu ñëwal li nga xamante ni moo di wàllum dellu si waat ci doxalin ak tamit ndaw bu nekk nan la war a mën a tërilee ci li nga xam ne mooy dundam ci àdduna bi lee. Tey jii ay jafe-jafe daal di fës ci lu ñëwal wàllum njàng ak njàngale file ci Sénégal, waaye bu ñu tuddee tur bi ni mel, daanaka xel day daal di dal di jàpp ne yoon bi nga xam ne moom la àbbu ak taxawalin bi mu ci am, bépp ndaw boo xamante ni dal ko topp doo mës a am li nga xamante ni moo di jafe-jafe ngir rek daal di wéyal li nga xamante ni moo di sa tolluwaay. Moom Diary Sow moomu li ginnaaw bu mu gañee li ñuy ñëwee concours international bu Kër Madior foofu la ci diwaanu Mbour, ci la daal di dellu si waat amalaat ay yeneen jéego waaye tamit ay yeneen taxawalin. Moom mi la ñu koy wooye la surdouée de Mbour, dal dina wane boppam ci ay concours yu baree bari waaye tamit ci ay taxawalin yoo xam ne kenn mënul ko naatable. Dafa ponk ci lu ñëwal concours général bi mu doon di gagné ak tamit maanaam ràññeef ba mu ca dal di amee, nekk loo xamante ni lu extraordinaire la woon, ndaxte ak mention très bien moom la fa dal di am. Ñi dal di ko tamit couronné ci exploit boobule nga xamante ni toll ak 29 ci ay poñ moom la ca dal di am. Natif Mbuur bile moom tamit dal di wanewaat boppam ci lu ñëwal yu baree bari ci ay ponk ci wàllum njàng yi nga xamante ni daanaka ak at bi mu ko daloon di amee, résultat yi daloon di bon lool ci baccalauréat am, waaye teewul moom tamit mu dal di ci génn ak li nga xamante ni moo di daanaka ab mention très bien ci série S1. Waaye ci loolu yëpp daal nañ ci wane tamit ay poñ yoo xamante ni daal dina ko am ci lu ñëwal ci bagam boobule. Ñu baree bari jàpp ne la surdouée de l'école sénégalaise moom daal dina nekk maanaam li nga xamante ni moo di ay ponk yu baree bari. Poñ yooyu la sax bokk na ci wàllu mat, mu am ci lu toll ci 16 ci ay poñ, li nga xam ne moo di philosophie 18, Ci ay poñ, français 17, SVT 19, espagnol 20, anglais lu toll ci 20 la ci am, maanaam 20 sur 20. Ci loolu yëpp muy dal di ware ne une excellente élève moo dal di amal maanaam tërlin waaye topp yoon boo xam ne ëllëg mën na ko jëmale fu am solo. Noonu tamit la ko doon rek wane foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu lycée Excellence bu Mbour. Li ni mel di wane rek ne atum 2019 daal dina yëkkati bërëb boobu le mu doon jàngee ngir mu gën a am tolluwaay bu am solo cukkee ci turam nga xam ni moo tax ñu baree bari daal di gën a ràññee waaye tamit gën a xam ci boobu la l'école ak tolluwaay bi nga xamante ni daal dina ko am jëm ci wàllum njàng ak njàngale. Moom mi la sax daanaka bu ñu yeboo ne classe ba mu nekkoon ak discipline ya mu doon def yépp, daanaka foofu lay benn matière daal la ñu mënoon a seetlu ne du fa nekk premier, moo di li nga xam ne moo di EPS, di éducation physique. Loolee daal daanaka bokk na ci li nga xamante ni moo di ràññee bu ñu am. Waaye dellu si waat ci li nga xamante ni moo ñëwal taxawalinam ak tamit lu ñëwal seetluwaay bi mu am ginnaaw bu mu wanee ay jaloorem file ci Sénégal laata muy daldi rek génn. Teewul doomu Sénégal bile génnaat ci beneen fànn boo xamante ni ñu gën a ràññee waaye nekk ay kàngam daanaka ñoo ci faral di gën di yëngatu, moo di wàllum bind téere. Moom Diary Sow mi la nag daal dina amal li nga xam ne moo di ab téere bu mu dal di rek bind ci li nga xam ne moo di ci biir njàngam, waaye tamit lu ñëwal maanaam doxalinam ak wàllum bind ak gëstu, ndaxte 16 fan ci weeru janvier atum 2020 ci la daal rek intégré wërngëlu ñile di yëngatu ci wàllum bind, maanaam ay roman. Noonu mu daal di amal bennam daal di ko duppee Sous le visage d'un ange. Waaye naka la ñuy def ba li ni mel mën a nekk luy mucc ay jëm kanam lay doon? Te loolee sax am ñu bari ñoo xamante ni daal dina leen jaaram te nekk koo xam ne ci wàllum science moom la gën di yëngu, daal di amal di jéego bu am solo ci wàllum littérature. Loolu daal dina indiwaat tamit ab recette boo xamante ni ab miracle dëgg la, waaye tamit muy wane ne moonte ne am na fu mu toll, am na fu muy wékku, waaye teewul day def ay gëstu yu baree bari ci lu ñëwal wàllu woowule. Moonte ne ci livre boobule daal dina yëkkati ay kàddum, daal di xam ne rek carrément que ne moom bëgg-bëggam ak li nga xam ne moom lay daal di gëstu, waaye ci li mu gën a fonk mooy que ne moom Diary Sow mooy gën a jëmal kanam lu ñëwal moo di rek wàllum gëstu. Waaye ci livre boobule lim ci gën a xamle mooy que ne taxawaay waaye gëstu bi nga xam ne ndaw bu jigéen wala ndaw war na ko mën a amal ak ban yoon la war a mën a am ci àdduna ngir rek réussir ci lu ñëwal ci ay activités yi nga xam ne dina koy mëne, moom moo di rek ci wàllum njàng ak njàngale. Sénégal bu fekkente ni tey jii ñu baree bari ci ndaw ñi am na benn taxawaay bu ñu daal di am ci seen wàllu njàng ak njàngale, moom Diary Sow bokk na ci ndaw yi nga xam ne yu gën a ràññeeku lañu, ndaxte ginnaaw livre boobule sax loolee moo ko may mu daal di dem jano ak njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. Moonte ne ay félicitations dëgg daal dina ko am, ndaxte bi ñu koy couronné ci ñaari yoon yi mu jot a gagné concours général bu Sénégal ci atum 2018 2019, noonee sax moo ko daal di may ba Serigne Mbaye Thiam moom tamit daal di nekk parrain am, ndax bu ñu fàttale ko nekkoon jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénkoon wàllum njàng mu suufe mi, waaye tamit ku ràññeeku la ci wàllu wi ni mel. Njiitu réew mi daal di am ab ràññeef waaye appréciation boo xam ne bu mucc ayib la jëm ci doomu Malicounda, ñëpp am fierté bu mag a mag jëm ci tolluwaayam ak ci doxalinam. Ginnaaw bi nga xamante ni daal dina wane ay jaloorem file ci Sénégal, réussir concours am baccalauréat am, dafa daal di rek jël roplaan daw wutali ca l'école bi li ñuy woowe Louis le Grand ngir rek daal di fa wéyal di njàngam. Waaye ci Louis le Grand boobule ñu ràññeeku ci dendo Afrique daal dinañ fa jaar wala sax ci àdduna wërngal këpp. Tey bu fekkente ni am na loo xamante ni daal dinañ koo seetlu wala ñu koy xaarandi ci jëmm joojule di Diary Sow, mooy ëllëgam. École boobule di Louis le Grand mu daal di nekk doon école boo xam ne ñu ràññeeku kese daanaka ñoo fa jaar ci dendo Afrique. Bokk na ci sax nag ki nga xamante ni moo di daanaka Voltaire, Hugo, Baudelaire, Jean-Paul Sartre, Denis Diderot, ñoom ñu la nekk ay bindkat yu ràññeeku ci àdduna bi le daal dinañuy jaar ci boobu la école. Waaye ci loolee tamit bokk na ci ñeneen ñoo xamante ni ñu ràññeeku lañu nekk sax nag ay président, ba ci président bu Sénégal ku njëkk di Léopold Sédar Senghor, moom moomu la sax ci l'école boobule la jaar, ba ci président bu Cameroun du Paul Biya, moom tamit ci école boobule di Louis le Grand la dal di jaar. Bokk na ci tamit nga xam ne moo di Georges Pompidou ak Valéry Giscard, moom tamit d'Estaing foofu la daal di jaar, wala sax nag ki nga xam ne moo di Jacques Chirac, ñoom ñu la ñëpp fa lañ daal di jaar. Di 50e président, maanaam 50eelu njiitu réew bu réewum France, moom tamit foofee la daal di jaar ci école boobule di Louis le Grand. Moom Diary Sow taxawalin, waaye li nga xam ne moom la ñuy séntu ci moom ci boobule l'école moo dina mu daal di fa wéy li nga xam ne moo di njàngam, waaye boole ko ak ay jéego yoo xamante ni yu am solo la. Doomu Malicounda bile ràññeeku ci taayam ni mu rafetee lool, waaye am ay gët ak seetlu. Boo xoolee ci kanamam, macha Allah, di nga mën a xam ne nit ku amee li nga xam ne moo di ràññeet la, waaye avenir lu ko mën a jëriñ la, waaye tamit siggil ab réew daanaka lëmm. Tolluwaayam, taxawaayam, Tey jii bari na ay lënt-lënt ak ay jafe-jafe, ndaxte ginnaaw lu tolloo ko 4 fan ci weeru janvier, foofu la ci diwaanu France fa mu nekkoon di fa dal di jànge, réer la dal di def, maanaam ñu baree bari gisatuñu ko, xamatuñu fan la nekk. Li ni mel nag daanaka ëlëm ñi nga xam ne ñoo di waa àdduna wërngal këpp, rawatina waa Sénégal, ba ci sax ñi nga xam ne ñoo di ay waajuram. Ñooñu ñëpp ñu ci baree bari jafe-jafe la ñu dal di am ci jëmm ki nga xam ne moo di Diary Sow. Ñaan bi nga xam ne moom la ñuy fësal ci ginnaaw moo di rek yàlla na ko suñu borom dal di delloo si waat ci jàmm ak salaam ci ñi njabootam, rawatina ñi la di sénégalais yi. Moonte ne tey seede yi ak kàddu yi nga xam ne ñu baree bari ñu ko jege woon lañ ak ñu ko xam ñu koy jëbal mooy di rafetlu ak tamit di ko ñaanal jàmm, ndaxte ñëpp jàpp nañ ne xale bu yaru, ku calme, sérieuse, travailleuse, am muccukaay, gisin ak avenir bu am solo wàllum njàng fii ci Sénégal, nekk royukaay ci ñoo di ndaw yi, rawatina seen ëllëg ak taxawaay bi ñu war a am ci wàllu njàng ngir rek daal di sigil seen réew, rawatina réew mi lee Sénégal, réewum teranga. Diary Sow, yàlla na ko suñu borom delloo si waat ci jàmm ak salaam ci wetu njabootam, rawatina sénégalais yi.